Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ànd bi ak kóolute gi nga xam ne ni am ngeen ko ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, Daaru Alimul Xabir. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci réew mi, mu yeggali ko, am ci ndam te ñu ànd koog moom. Di ñaanal njabootu Xadimu Rasul gépp, kilifa diine yëpp ak jullit yëpp. Di ñaanal rek bu baax Sëriñ Moustapha Absa mi fi bàyyi ko, sunu borom wanale ko ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, wanale ko ak Maam Thierno Birahim, wanale ko ak Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Di ziare bu baax a baax a baax mboolem waa Daaru Muxti yëpp nag, di ci jiital xalifa bi, di ko ñaanal naal yi nga xam ne naal na ko ci dëkk bu sell boobu, ci gën a liggéeyaat jumaa ji, sunu borom defal ko ci ndam. Di ko ñaanal mboolem ñu ma àndal liggéey bi, di jël ñaan beeg ziar bi di ko dekk ci loxol Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Khoudous mi porte parole bi. Di ñaanit sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te yeggale yéene ji nga xam ne am nañ ko ca Daaru Muxti ci liggéey bu mucc ay boobu nga xam ne Sëñ Touba lañ koy liggéeyal. Waxtu jot ñu ngi fàttali ne Daaru Muxti quartier la bu nekk ci Touba. Kon ñu ngi ñaanal bu baax xalifa bi, sunu borom kàttanal ko te wéral ko ba yeggali naal yooyu nga xam ne naal na ko ca Daaru Muxti ak mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñoom la ci àndal. Di sant Yàlla bu wér mi ñu may wér ak kàttan ba nu dellu soit fii ci seen jataay bi ñu duppee li mat a waxtaane, te ñuy faral di wax ne réew mi lépp mat a waxtaane, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Di ñaanal it Sëriñ Maam Moor ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa mois de mars bi moom liggéey bi am na solo. Tombeeg weeru koor wi, keroog ñu nekk Ndaam, muy dalal étudiants yi jóge fa dem Bambey, dalal étudiants yi jóge fa dem Ndakaaru. Démb ñu nekkoon Ndar, muy jataay bu am solo boo xam ne lépp dégg ngeen ko ci UCAB, ay kàddu soññee yoo xam ne gàttandu étudiants yi luy faral di dul am ci université yi. Dégg ngeen ñi nga xam ne ñoo génnee ci cursus yooyu, xam nga recteur seen rek nga ci am. Tey kilif université bi ñëw, avant ngeen di ñëw mu dalal leen, jox leen discours boo xam ne dina dalal seen xel, ndax bu ngeen di ñëw da ngeen di jëm ci barab boo xam ne da ngeen a fa umpale lépp. Dana baax moom ci jëmmi boppam mu toog dalal leen ni ko Sëriñ Mamoor di defee am solo. Tombeek nag ay kilifa yu am solo nekk fa, def fa discours yoo xam ne kenn ku ci nekk war nga cee mën a jàngee dara. Tàmbalee ko ci Dabo bi nga xam ne moom mooy responsable bi foofu, ak maître Alioune Abou Talib di avocat boo am solo ca Ndar, dëkk Ndar, di taxaw Ndar, di taalibe Sëñ Tuubaa. Topp Sëriñ Mamoor boobu daanaka amagul sax baccalauréat, da koy faral di nettali. Moom lay faral di wax ne Sëñ Mamoor moo ma daan gis ba tey moom lay gis, gisuma dara lu soppeeku ci moom. Ak soxna yi nga xam ne daje nañ fa ak ñoom, ki nga xam ne mooy sous-préfet bi, macha Allah, moom it ci éloquence am, ak lieutenant eaux et forêt bi nga xam ne soññaat nañ xale yu jigéen yi ci ñu gën a góorgóorlu. Xam nga sëñ Mamour toujours day wax jigéen ñi ñoom daanaka ñoo gën a jàmbaare ci liggéey bi waxtu bu jot. Naka jekk nag daa mel ne fépp ñoo fa gën a jàmbaare. Ci njàng bi aussi toujours ñoom ñooy jiitu, ñoom ñooy jiitu, ñoom daanaka doo leen wax sax jàngal. Góor ñi nag moom xam nga rek lu ne ñu nga ca, lu ne ñu nga ca, lu ne ñu nga ca. Kon jataay boobu daal am na solo lool lool lool. Xam naa dinañ ci dellusiwaat ndax jataay soññee la, te jàpp naa ne discours boobu dañoo waroon fexe ba étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Touba te fekkee woon noonu ndaje bi, ñu nekk Bambey, ñu nekk Ndakaaru, ñëpp dégg ko. Loolu lu am solo la. Ak Ahmed Fall aussi discours am bi am na solo lool.
Ndax bu ñu bëggee lijjanti mboolem jafe-jafe yi ñu yor rek, mooy système bi rek, taxawu xale yi ñu xam seen diine jiitu ci. Bu ñu noppee nag, ñu xam ne gis nga alxuraan boo ko mokkalee dara tëwatu la ci àddina, lépp mën nga koo mokkal. Ndax science ci Coran la jógee. Kon ku maîtriser Coran rek, forcément da nga war a maîtriser science. Waaw, man mës naa di jàng téere boo xam ne firnde li liñ liy indi rek diggante science ak alxuraanul karim, nga xam ne li alxuraanul karim di wax, science moo koy confirmer. Kon ku mokkal alxuraan rek da nga war a maîtriser science, xam ci dara.
قد فنادى له السماوات والأرضون جملتها ما شاء كان وما لم يكن أبدا. الله رب جليل مالك أحد بر لطيف.
Jërëjëf, loolu dafa am solo. Moo tax njàngale mi Institut Al Azhar door lu am solo la. Bu ma gisee xale yi bu ñuy jàngi, da ngay gis ndeysaan ñi yore seen kurus, ñi yore jukki alxuraanul karim, ñi yore xasida. Loolu tegtal la, tegtal la. Te yaakaar naa ne préfet ba démb wax na ko ca Ndar ne moom dafa mokkal alxuraan, bind na kaamil ñaari yoon. Ne moom bi muy jàng ci lampe tempête la daan jàngee, lampe pétrole la daan jàngee. Kilifa gi mu tudd dama fàtte turam. Li taxoon mu jël ko yóbbu ko këram mu féete fa, xam na ni kii ay wajuram dañoo néew doole, waaye xoolal ni mu xarañee ci wàllu xam-xam. Kon ku ñu war a taxaw la. Ka ko yóbbu këram it jàmbaar la, moom yàlla da koo mayoon, sunu borom defal ko teraanga, moom mi nga xam ne moo ko yóbbu këram. Waaye ab soññee la ci jublu woon, ndax waa këram kat moyen yëpp amoon nañ ko, waaye daawuñ jàng. Nga gis kii nga xam ne amul benn moyen, nee na moom waxul pee ci classe bi, waaye école ba moo ca daan raw, te ci lampe tempête la daan jàngee. Kon bul xeeb mukk sa bopp wala li nga yor ba jàpp ne sa doom mëntaa jàng ba nekk cadre. Dama koy wax en privé toujours, man leen xool leen président bii nga xam ne mooy président Macky Sall, nga xam ne baayam Fatick la nekkoon di liggéey rek, ndeyam jóge Fuuta ñëw fekk ko foofu ànd ak boroom këram. Buñ leen waxoon ñoom ñaar ne leen bu ngeen amee doom boo amee 50 at dina jiiti réew mi, dañ naan du wérul. Kon bu kenn xeeb, moo xam kiy jaay caaf, moo xam kiy jaay café, moo xam kiy jaay ngooñ, ak lu waay di mën di def, waay waay fexe leen ba seen doom yi jàng rek. Nañu jàng rek, ndax bu ñu jàngee te jiital ci seen diine, fu ne mën nañ fa yegg. Firnde ji mooy jataay bee. Dégg ngeen lieutenant bee nga xam ne eaux et forêt la nekk, bi mu defee ba amu ko, jomam may ko mu dem defi ay concours ba dugg eaux et forêt, jomam may ko mu dem defiwaat bac scientifique am ko, jomam may ko muy delluwaat université di jàng. Te mënoon na ne maa ngi liggéey, lieutenant la, am naa ay responsabilité, maa ngi fayu, waaye ma nga nee di dem université Gaston Berger di jàngi. Kon bu sëñ Mamour di wax xale yi jàng leen, ndax bu ngeen jàngee lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am. Surtout que nag yéen da ngeen am tawféex, tawféexu jàng-jàng boo xam ne jàngu leen ko ci benn tànk, ci ñaari tànk ngeen ko jàngee. Ñëpp wax nañ ko, avocat bi wax na ko, professeur mathématique bi wax na ko, sous-préfet wax na ko, lieutenant bi wax na ko. Ñoom enseignement bi ñu am bu démb doon tey, bu ñu mënoon am enseignement bi moo leen di gënal, mooy bu équilibré, ndax lépp lu ngeen di def rek ragal yàlla ngeen ciy jiital. Ñi ëllëg kenn du xalaat di leen dénk kees ñu di ko ëpp, ñu di ko këpp. Kon il faut que ñu encadrer sunuy ndaw ñu jàng, ñu jàng jiital ci seen diine. Mokkal alxuraan lu am solo la. Képp ku mokkal alxuraan rek, wallaay dañoo fexe ba nga tànnal la métier boo war a dem jàngi, ndax dañoo soxla ci mbooleem barab yi yépp nag ay citoyens yu mel noonu.
Nga xam ne dinañ la yar, danañ la jàngal, danañ la xamal. Ndax jël leçon yi rek këru ko dem, moom ak nga jël alxuraan ji mokkal ko, bind ko dem, te tàggatuñu la ci ni ngay toogee, tàggatuñ la ci ni ngay waxee, tàggatuñ la ci ñi ngay jëflantee ak ñi nga xam ne yaa maase ak ñoom, ak ña nga mag, ak ña la mag, ak ña la war a jur. Tàggatuñ la ci nan ngay nekkee ci biir société bi, tàggatuñ la esprit bi nga war a yor ci li ñëpp moom, tàggatuñ la ci nooy jëflantee ak doomu aadama yi. Loo mokkal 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 alxuraan te tàggatuñ la ci loolu, dëgg-dëgg jëriñoo la dana jafe lool, bokk yi. Moo tax toujours ñi nga xam ne sunu borom te loolu ta yàlla koy maye rek, ñëpp nag mënuñoo mokkal, ah, mais ku miin baax na. Ñëpp mënuñoo mokkal alxuraan, waaye ñi mokkal, xoolal ñiy jóge ci daaray Maam Jaara yi, ñoom ñëpp war nañ la mën a doon ay sage-femme, ñoom ñëpp war nañoo mën a doon ay médecin, ñoom ñëpp war nañoo mën a doon ay caissière ci banque yi, war nañoo mën a doon ay alkaati, war nañoo mën a doon ay gendarme, ay soldat. Waaw, ndax gis nga problème bi ñu am ci réew mi mooy amul benn corporation laa wax, amul benn métier nag, benn métier boo xam ne boo fa demee doo fa fekk ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu. Waaw, moo xam ci avocat yi, moo xam ci journaliste yi, moo xam ci communicateur traditionnel yi, moo xam ci sage-femme yi, ci médecin yi, moo xam ci police wala gendarmerie wala armée, ba ci ñi ñuy tuddee sëriñ, ba ci ñi ñuy tuddee sëriñ, parce que ay doomu aadama lañ ñoom ñëpp. Kon lépp luñ mën a def ba service yooyu ñuy tudd yëpp ñu am fa ñoo xam ne dañu équilibré, xam nañ ci seen diine donte as lëf la te di ko jëfee, xam ci métier ma ñu nekk, xam gu wér, nga xam ne diine da leen di fekk si ci seen bërëbu liggéeyukaay waxtu nekk. Bu boobaa yii ñuy jàmbat yëpp dina mën a saafara woo. Kon lii sëñ Maam Mor di def dafa am solo. Kon nu mu gën a yaatoo rek noonu la gën a baaxee. Waaye jur yi it soññ seen doom yi ñu jàng. Am na ku ma wax keroog ne doom ji dafa bëgg a bàyyi jàng. Ma ne ko mais lu tax muy bàyyi jàng? Bu bàyyi jàng lan lay def? Mu ne ma am xaw ma, ndeysaan yaay ja jaaxle na, parce que dafa métti. Mais liggéey yi gën a métti jàng. Àddina lu yomb baaxul. Ma ne ko bu bàyyee jàng ëllëg dina màtt baaraamam mere ku ko deful dara. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi déglu, xam nañ ne bu démb doon tey dañuy dem jàngi. Kon xale bu du jóg ne day bàyyi jàng, déedéet, dafa war a jàng, leneen waru ko lu dul jàng. Ndax bu dee alal ngay wut, boo jàngee di nga am alal. Bu dee daraja ngay wut, boo jàngee di nga am daraja. Bu dee ñoo xam la ngay wut, boo jàngee dinañ la xam. C'est-à-dire jàng daf lay permettre yow nga doon nit koo xam ne da ngay amal njëriñ sa société, amal njëriñ nit ñi, amal njëriñ sa bopp. Su boobaa nitu jàmm ngay doon forcément. Te loolu jàng moo la ko mën a may. Soo ko deful nag, jàngoo, amuloo métier, nga bëgg a xëy na da ngay taqale baat yooyu nga xam ne ñun kenn xamul lu mu doon, damay toltalaan, damay taqale, damay nangam nangam. Parce que boo jàngoon li nga war a jàng nag, jàng nag, waaye la nga war a jàng, jàngal la nga jeexal téere yi, te buñ la bëggee jëriñoo ci liggéey xamuñu fan lañ lay yóbbu, amul njëriñ. Moo tax ma ne ku mokkal alxuraan il faut nga maîtriser science wala nga maîtriser ci dara. Kon nañ exploiter kàngam yooyu, te du ñëpp ñooy mokkal alxuraan, surtout ñi nga xam ne dañ koy teel a def ci anam bu mucc ayib. Nañ leen jël, ñu encadrer leen, ñu taxawu leen, ñu former leen, ëllëg ñu ñëw taxawu sunu ndaw yi nga xam ne dëgg-dëgg nag seetaan nañ leen, mbokk yi. Comme que am na ndaw ñoo xam ne ñu ngi leen di taxaw, ay wajur yoo xam ne ñu ngi taxaw seeni doom ngir ñu jàng, bàyyiwuñ leen ci mbedd mi rek ba ëllëg, bàyyiwu leen ci mbedd bi ñuy dem ci garage tey seen yoon newul ci saret yi, dañ fay fréquenter rek dafa jëli weccit, luñ fa jëlee dem di ko ginzé. Seen yoon newul ci garage yu Dakar, dañ fay toltolaan rek di fa for ay 20 yu demee noonu. Bu yàggee ñu nekk fa ay sàcc, bu yàggee ñu nekk fa ay drogué, bu yàggee ñu nekk ay délinquant. Ci mineur lañ koy tàmbalee parce que amuñu encadrement. Loolu lu mët a bàyyi xel la.
Loolu moo ñuy indi ñu ngi sant bu baax Sëriñ Moustapha Diatara, soxnaam Seyda Mbaye mu ngi yóbbante ay kàddu cant sëñ Moustapha Diatara ci sëriñ Mamor, ndax sëñ Mamor daf koy tudd waxtu wu nekk, ndax liggéey bi dañu ko dooroon ensemble, ñu def ci liggéey bu métti. Bés mu ngi koy décorer Kaolack, ku mu gis nag daf lay wax nag santal ma sëñ Mamor, ndax kiy fàttaliku démb rek mooy borom kóllëre. Te ba mu koy décorer kat daanaka dañ ko bett. Yaakaar naa ne Seyda wax na ma kii indi décoration bi ci kër ga, sëñ Moustapha bég ci lool, sëñ Muntaxa Jatara aussi keroog maa ngi koy wax sëñ Mamor, moom ba léegi sax dafa xeeb ni ñu médiatiser yëf yi, rëy na rëyaay woo xam ne macha Allah, ndax dafa doon lii nga xam ne moom la réew mi yittewoo. Moom it di borom xam-xam bu mag, ñu koy ziyaare bu baax, di def ay xutba yu am solo ak i waxtaan. Waaye nag xam nga fii léegi réew mi moo mel ne xam nga bu ñu demee ba waa Njatara ñuy wax ne ay borom xam-xam lañ, di leen ci kañ, dëgg la, xëy na ñoom ab soññee lañ koy jàppee. Loolu day wane ne bu ñu defuloon loolu day mel ne du ñu waa Njatara, ñeneen la ñuy doon. Loolu mooy réel, parce que xamuñu leneen, xamuñu leneen, loolu la ñu xam. Moo tax gis nga ci niveau yi ñu yegg si. Donc te ñu ngi gimmee fii jàng alxuraan, génnee ci école Cheikh Mamadou Mourtada, nekk ay inspecteur yu bëri. Tey boo leen génne woon ci enseignement, ñu ci bëri fii la ñuy dellu si. Loolu liggéey bu am solo la. Kon ñu ngi ziare Sëriñ Muntaxa Jatara, tey ñaan borom xam-xam yooyu nañ leen di gën a bàyyi xel ci dëkk bi, te bañ leen di dajale bu koor jotee ñuy waxtaan rek, nañ leen gën a jox seen gëdd. Man jàpp naa ne fànn yëpp bu ñu leen ci laajee seen xalaat, am nañ ci xalaat, ba ci lii ñu bëgg a waxtaanee tey muy wàllu sécurité. Ñoom sëñ Afia Ñang, ñoom sëñ Ahmadou Badeyu, ndax dëkk bi ñooñu walay lay tax mu dem faw faw ñuy taataan seen ay xalaat. Xoolal waxtaan yi nga xam ne mooy am ci jumaa ji, xoolal waxtaan yu am solo yooyu ña koy def, saa buñ ko waxee rek dem, ndax duñu ci jéem a xool nan lañ koy war a gën a exploiter. Xoolal waxtaan wi docteur bi génne sànq ci li mu wax ci mag ñi, te buy waxtaan nga xam ne kii dafa gëstu, mais dëkk yi muy dem sax yow dafa lay jaaxal yow. Mais ñooñu nekk ci réew mi, nan lañ leen war a mën a def ba gën leen mën a jëriñoo ci fànn yëpp? Parce que finalité bi, finalité li ñuy waxtaan ñoom, finalité bi mooy nga nekk ca rajo ba di wax, nekk journaliste, wala nga nekk policier, wala nga nekk médecin, wala nga nekk mécanicien, wala nga nekk leneen. Fekk yow defar nañ la ba pare. Su ko defee doo jàmbat naan hôpital boo fa demee duñ la faale, nii lañ lay def, naan alkaati yi dañoo yabaate, fii lañ lay jàpp di la nangam, naan gendarme yi dañ maa dóor, naan marché ba kat ñoom lu saa bu weeru koor jotee ñu yokk nangam. Mais il faut ñu jël ñi xam, jiital leen ci lépp, pas ci ay conférence kese. Conférence yi dafa war a doon ndaje moo xam ne saa bu noppee loolu xëy na waa Xidma ñu ngi ciy xalaat, ñu xool nu ñu ko exploiter, parce que li fay génn ci xam-xam moo tax dañuy encourager encore di sant waa Muxaddamatul Xidma. Du waa sax, ñun ñëpp ci li ñu bokk. Képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax rek ca nga bokk. Waxtaan yooyu dafa am solo, xutba yi incha Allah programme mu koor gi la, mais dinañ ci dellu soit teg ko. Ñun amuñu problème, problème bi ñu am mooy jëriñoo li nga xam ne ci la ñu toog. Ñun dañoo toog ci mine boo xam ne or la. Ñun dañoo toog ci jamaa, mais yëguñu ne ci jamaa lañ toog. Dañ defe ne ci ay xeer yu amul njëriñ lañ toog, parce que dañoo toog ci jamaa ba pare di tàllal loxo ki nga xam ne moom përëm la yor, përëm la yor, te yow yaa ngi toog ci mine d'or, yaa ngi toog ci jamaa di tàllal loxo përëm. Loolu bokk na ci li ñu jural insécurité bi, parce que nit ñi bu ñu jàngul, loolu day yokk insécurité. Nit ñi bu fekkee ne jànguñ ni ñu war a jàngee, xale yi bu ñu leen taxawul, mais forcément dañuy basculer ci beneen côté bi. Te ñun ñëpp xam nañ ne dëgg-dëgg dëkk bi ci wàllu sécurité ni ñu ko seetaanee dafa ëpp. Te it nag buñ jàpp ne état moo war a sécuriser dëkk bi, ndax bu fekkoon ne dégg nañ sëriñ bi mel ni nu war a mel, comme li may faral di wax, ñuy waxtaan ci sëriñ bi ba ñëpp kontaan, kenn ku nekk di daanu, di waxtaan ci sëriñ bi ba ñëpp kontaan, kenn ku nekk mu jaral la nga yulli say poos def ci. Waaw, ndax sëriñ bi bég na ci ñun? Ndax bu sëriñ bi bégoon ci ñun, danañ soxla alkaati wala gendarme bu ñu aar?
Wala bu nu taxaw, ndax ñu ni neen la, ñu ni neen la. Maa ngi sant bu baax sëñ Ahmadou Bass, ndax taalif bi mu def ci dongo daara yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu yoon ba ñu yóbbu leen ca, mu fexe ba ñi ko war a yëg yëg ko. Lu mel noonu warul di xew ci dëkk bi te amul ñoo xam ne dañu koy taxawul, ndax sëriñ bi moom lu war a wax loog lu war a dénkaan yëpp dénkaane na ko. Kon bu fekkee ne am na ñu fi nekk di def mission bu am solo boobu, di jàngale alxuraan, di am ay jafe-jafe ci seen biir métier comme ni ko ñëpp di amee ci seen biir métier. Barki démb dégg ngeen li xew fële ci Louga, nit a am problème ci biir métier am, chauffeur bi day am problème ci biir métier am. Danay dégg Pape Seck di ko wax souvent, parce que mooy def accident ci tali bi. Mais kooku dañ leen war a taxaw, te lu am solo la li Ahmadou Bass indi, parce que bëri na ay problème. Gis nga gendarmerie ak police, su ngeen xamoon dëkk bi yiñ fiy lijjanti du affaire sécurité, affaire koo war la leb xaalis jàmbur bañ koo fay, jël alalu jàmbur, dóor jabaru jàmbur, màtt sa wujju, xaañ sa doomu wujju, dóor sa, mais yooyu rek la ñuy régler sëñ bi. Te buñ leen defaree ba sonn mënuñ ci dara rek, dañuy yóbbu procureur. Cas yi da leen di déborder ba pare booleeg ñu war amuñu effectif, ñu war a monter ji. Jàpp ngeen ni dëkk bi yooyu war na fee, waroon nañ ko mën a dépasser. Du ñu xalaataat rôle chef de village, rôle délégué de quartier. Lu tax ngeen dem xuloo ca quartier ba, xuloo ca koñ ba, tojante fa bopp? Ana magu koñ ba, ana imam yi, ana chef de village bi, wala ana délégué de quartier bi? Bu dépassé ñooñu, ñu doog a dem ci chef de village bi. Bu dépassé ñooñu, ñu dem ci kilifa yi. Mais mbirim la ci gendarmerie rek ngay dem yóbbu sa plainte rek, ñu dem jàpp waa ji yóbbu ci kaso bi. Te bu fekkoon ne waxtaan nañ, dinañ mën a gindiku. Dëgg la, dina am ñoo xam ne liñ leen di jiiñ dañ koy def, mais def ko taxul ñu seetaan leen, dañ leen war a accompagner. Il faut kilifa yi di dem ci prison bi nekk fii ci Mbacké, di xool ña fa ëpp, muy Mbacké ak Touba, ñi fi ëpp Touba lañ dëkk. Ah, boo demee Diourbel, ña ëpp ci prison ba Touba lañ dëkk. Ah, il faut ñu dem di leen seeti, di leen nemmeeku, di xool situation yi ñu nekk. Buñ ci génnee ñu jàppale leen, parce que xam nga prison dafa métti te compliqué. Di nga gis keroog am na ko fi ñëw, prison la jàngee alxuraanul karim, bind yëpp, def lépp, ñëw na fi bay tabax daara actuellement. Kon même sëriñ daara yooyu nekk ci biir prison ba, xëy na mission la leen fa sunu borom yabal. Ku jàngul alxuraan mën nga faa jàngee alxuraan, ku nekkoon délinquant ba ngay dugg mën ngaa génn, mais loolu day fekk ñu di la taxaw. Kon ñu ngi rafetlu loolu bu baax li Ahmadou Bass def, di sant sëriñ Abo. Sëriñ Abo daanaka bu yëf yi yaatoo dëgg-dëgg moom la, ndax man mooma ci soññ ci Pape Saer, te lu am solo la, am na solo. Il faut que ñu bàyyi xel surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi, ay ndaw yu mokkal alxuraan comme yi ñu wax, ñu toog opté pour jàngale alxuraan, dajale ndaw ñi di leen jàngal. Kon su amee ay problème, buñ ko mënul régler ca fa problème ba amee, waay waay buñ mënul génn, bu fekkee ne koñ ba mënu koo régler, na ko village ba régler. Bu ko village bi mënut a régler, kilifa yi ci dëkk bi fii, kër kenn ku nekk am na fa bokk. Parce que tamit bu fekkee ne nit ñi dañ lay topp aussi, di la yaakaar àddina ak àllaaxira, mais problème yi ñuy jànkonteel ci àddina bi, su si dara xewee, da nga cee war a taxaw, da nga cee war a taxaw jàppale leen, da nga cee war a taxaw. Bu demee ba yoon am ci yoon, dalay jaral nga déplacé wu dem ci yoon, seet ba xam lu xew, ba am information yi day. Bu fekkee ne ku ñu waral utal avocat la, ñu utal ko avocat. Bu fekkee ne détention bi dafa yàgg, ñu war koo àtte, ñu def ay démarches pour ñu àtte ko. Mais il faut mu am ñoo xam ne dañuy taxaw loolu féete ci sëriñ bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa wàññi insécurité bi. Waaye mbokk yi, il faut ñu seetaat ni nga xam ne noonu la ñu war a sécuriser dëkk bi. Nañu bàyyi xel nag ne du takk der yi rek ñoo war a indi sécurité ci biir dëkk bi. Ñëpp ba ci Baye Laat, Baye Laat mii yoonam a ngi ci sécurité ci dëkk bi. Bu kenn ne Police la wala gendarmerie la wala nangam. Te nañu bàyyi xel ne corps boo dem, corps boo dem di nga fa fekk li gars yoo xaw ma maraan biraan nañ koy wax xaw ma, di nga fa fekk koo xam ne, mais ci corps yëpp, ci niveau yëpp, ah, ci niveau yëpp. Loolu nag mooy tax mu yaatu ba nga jàpp ne réew mi loolu rek a fi nekk. Déedéet, leneen a ngi fi. Waaye bu fekkee ne benn corps dafa am ko fa def naka su dul noonu, lu tax ñu bëgg a jël ñëpp dugal leen ci benn kàmb bi? Insécurité bi bokk na ci tey contrôle sax nit ñi nanguwuñ ko leen ko def. Contrôle sax nanguwuñ ko leen ko def. Def nañ pression ci contrôle bi ba fi ñu toll nii contrôle sax wàññeeku na ci biir dëkk bi, te loolu lu garaaw la. Mais nit nan la mën a doxee te amul benn pièce buy wanee ne moom mooy kan? Mais carte d'identité nga ne dama ko fàtte wala yoruma ko, mais dañ la war a identifier. Amul waxtu, identification warta am waxtu, parce que liñ ci jublu mooy ñi ñuy rax ak ñi ñuy wër au moins ñu mën leen a teg loxo. Mais li ñuy contrôler dafa bëri, waruñoo contrôler. Dëkk bi dafa am nu ñu fi war a nekkee, mais dëgg la, mais fii ñëpp am nu ñu fi war a nekkee, ak koo mën a doon dafa am noo fi war a nekkee. Mais bu ñu demee ba tey li ñu amakus néew ci ay alkaati, bu ñu demee ba li ñu amakus néew ci ay gendarme, bu ñu demee ba li ñu amakus néew ci ay sapeur pompier, ñu jàpp ne def sa liggéey normalement fii ci dëkk bi sax wóorul, mën na la yàqal sa carrière. Mais loolu day yokk insécurité. Mbokk yi, ñaata commissaire lañ fi jëlee wala commandant de brigade? Te li tax ñu jëlee leen fi, dañ doon def seen liggéey normalement. Sëñ bi, fii ñëpp lañ war a contrôler, parce que contrôler la tekkiwul ne wóoluwuñ la. Déedéet, yow mi ñuy contrôler te nga wóor, yow sax la ñuy dimbale ba ki wóore di ñu mën koo ber teg ko nële. Mais léegi am na problème bu amoon fii marché Ocass, guérilla urbaine moo fa amoon. Alkaati yi ak waa marché bi, defe naa ambulant yi la, sama gars yi di dàqante. Man fàtte naa lu fa xewoon exactement, ba ñu dóor ay lacrymogène ci biir dëkk bi, ci fële ca marché bi, coow li na kur. Wa mais attends, pour régler problème bi boobu, grenade bi moo ci solution. Léegi kooku nga tere ko utiliser grenade, nga tere ko, te moom loolu rek la am, parce que foule bi sax xajul ci kawam. Nga tere ko ko, di ko xamloo ne fii dafa am nu mu fi war a nekkee. Mais kooku day maandu, day jàpp ñàmburam, parce que moom carrière am lay sàmm. Dañ ko fi affecté, mën nañ ko fi jëlewaat yóbbu ko fi. Alors que ñun dañu war a accompagner police, dañu war a accompagner gendarmerie, dañu war a accompagner sapeur pompier. Ñun képp koo xam ne dañ la fay affecté, nga nekk fi di liggéey, dañoo war a fexe ba ki fi nekkul xemmem ñëw fii fekk la fi sa place bi. Mais bu fekkee ne saa bu ñu waxee rek lu ñaaw la ñuy teg ci police, lu ñaaw la ñuy teg ci gendarmerie, mais bu boobaa problème day am. Bu boobaa problème day am. Yow yaa ngi yokk sa insécurité te yëguloo ko. Alors que kii boo ko accompagner woon, di ko gindi, di ko taxawu, di waxtaan ak moom ci dëkk bi, ñu xool comportement yañ fa war a yor ñoom, ñu di leen ci tàggat, xam leen ne ñëw nañ ci dëkk boo xam ne ute nañu ak dëkk bee ñu jóge, ndax fii kat dëkk bi dafa spécial, hein.
بخير الورى قد طيب المنس والمغنى. لخير الورى المختار ما لا يناله لدى الله مخلوق ومن يقله جنان.
Mbokk yéen a ngi ànd ak rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Il faut que ñu accompagner force de l'ordre yi nekk fii. Dama jàpp ne ñun dañ leen a war a yokkal ay moyens. Dama jàpp ne dañoo war di leen jox carburant.
Dëgg la, dëkk bi daf leen war a jox carburant. Xam nga pour lan? Pour chaque jour ñuy def ay patrouille. Dañ leen war a jàppale ci carburant, muy police di gendarmerie, pour ñuy def patrouille. Patrouille mënut a ñàkk. Bu ñu bàyyi rek ne état moo leen yor, dina leen jox ay moyens, déedéet. Man dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne, dama bokk ci ñi nga xam ne dañu gëm ne, xam naa kiy woote ci fixe bi mu jégal ma tuuti rek, ubbeeguñu téléphone bi, ndax maa ngi xaar sax kenn ci professionnel bu sécurité di Mandiaye Ngom. Dinaa jokkaat ak moom ci kanam tuuti, incha Allah. Dañu war a taxawu agent de sécurité yi nekk fi. Bu ñu manqué ay oto, dañ leen war a utal oto. Bu ñu manqué gasoil, dañ leen war a jox gasoil, sawar loo leen ci liggéey bi. Gis nga, bu boobaa yi ñuy naqari ci ñoom, ñu wax leen ko, wallaay mën nañ ñëw gën a taxaw ci dëkk bi. Waaye dëkk bi léegi da ngay dugg, traversé dëkk bi ba génn, kenn du la arrêté, kenn du la contrôlé. Loolu danger la. Nit ñaa ngi jaar ci bunt yi di dugal lu nekk ci biir dëkk bi. Camion yi fiy jaar mënuloo xam nu ñu toll. Touba sële ba yoon la. Il faut que ñu sécuriser dëkk bi, te loolu daf ciy bokk di motiver ñi nga xam ne ñoo yor loolu. Te buñ leen ko bàyyee, parce que mënuloo dëkk ci koñ, dëkk fa koo xam ne yow wóor na la ne kii jubul, ngay maas laa ne doo ko boole. Mais sëñ bi day tere ku jaay cigarette, day tere ku jaay sàngara, day tere ku jaay yàmbaa ci dëkk bi. Ñun mu am ay points yoo xam ne ñëpp xam nañ ne ay points yu ñuy jaayee yàmbaa la. Ñu bàyyi noonu, ñëpp xam ko, ñu bàyyi noonu muy jàll. Mais est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo sax ay sañ-sañu kilifa ak ay oto yu kilifa di dugal ci dëkk bi loo xam ne waruñu ko fee dugal? Parce que ku ñu arrêté ñu ne way oto sëñ diw la de. Mais sëñ diw nañ contrôler otom bi ba xam ndax dugaluñ ko ci otom bi loo xam ne waruñu ko cee dugal. Am na, day am. Jàpp nañ fi oto yoo xam ne kilifaa ko moom, dañ fay fekk lu fort te nekk. Mais il faut que loolu dafa bokk ci liy sécuriser dëkk bi. Te police bu mën de doon, doole ju mën a am, su ko population am accompagné wul, du am benn résultat. Police ci renseignement lay liggéey. États-Unis d'Amérique, yaakaar naa ne moom la ñuy wax première puissance mondiale. Bërki démb benn waaye moo fa yore benn arme de guerre am di dóor ay rafale, ñuy dàqanteeg moom ci biir dëkk bi pour arrêter ko. Buñ la waxee ñaata nit lañ fay faat ci seconde bu nekk wala ci minute bu nekk, buñ la ko waxoon da ngay naan c'est pas vrai ca Amérique. Te pourtant amul ay moyens yu ñu dul def ci biir, bëri na moyens yi ñuy def ci biir. Kon il faut population bi ci seen bopp di jàppale police, di jàppale gendarmerie, parce que ñoom la ñuy jàppale. Da nga leen di jàppale ngir ñu jàppale la ci sa sécurité. Mais su fekkee ne dañoo bëgg a police taxawee ne, gendarmerie taxawee ne, ñu naan woy ñoom dañuy nekk ci tali bi di def nangam, déedéet. Mais loolu tekkiwul ne da nga jël police yëpp dugal leen ci benn sac. Même buñ ko dee def aussi day jar. Maa ngi leen doon wax, xam naa Mandiaye tuuti ma danaa introduire ku ñuy wax Mandiaye Ngom sànq, ndax lii may wax am na ci xam-xam. Yegg si na ci kanam tuuti, dinaa ko jël. Sëñ Mandiaye, yaa ngi ci biir, yaakaar naa, sëñ Mandiaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mandiaye, jaajëf. Kon yegg si nga, maa ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Amar, ñu lay ziar bu baax a baax. Di nuyu waa UCAB FM yëpp. Di nuyu auditeur UCAB yi. Di nuyu sunu mbokk taalib yi nga xam ne bu ñu mënti toll ñu ngi bàyyi xel Touba, suñu dëkk boobu. Rawatina li nga xam ne mooy jëm ci wàllu kaaraange bi.
Jërëjëf Mandiaye. Da nga ma fekk ma tolloon juste ci man dama tàmbalee sax ci éducation, taxawu xale yi, jàngal leen, jàngal leen nag, jiital ci seen diine. Bu ñu jàngee, ñu fexe ba ñu am métier, ndax ku mokkal alxuraan rek war ngaa maîtriser lenn ci science, ndax science mooy confirmer li alxuraanu karim wax. Mandiaye, ma ñëw ci insécurité bi am fii ci dëkk bi. Ma ne ndax lu ñu war a bàyyee police ak gendarme la, Ndax dañoo war a dem ci corporation bu fa kenn amee problème rek ñu jël ñëpp dugal leen ci biir saako bi? Ndax bu fekkee ne dañoo jël policiers yi ak gendarme yi def leen ñoo xam ne suñuy noon lañ, ndax dinañ mën a assurer suñu sécurité normalement? Su fekkee ne ñun jàppale wuñ leen ba ci di leen jox carburant, su fekkee ne jàppale wuñ leen ba ci di leen jox ay moyens ngir patrouille yi di jege tey bëri, loolu dina wàññi insécurité bi. Su fekkee ne dañ leen di xoqatal ci ni ñuy liggéeyee ba ñoom ñu ragal ne fii kat boo deful ndànk sa carrière lañ fi yàq, ndax dinañ mën a assurer suñu sécurité? Ñaata commissaire lañ fi affecté, ñaata commandant de brigade ci intervention yi ñu leen doon ñaan sotti wala yu mel noonu? Kon bu ñu demee ba bëccëgu ndara kàmm 20 heures, nit war a mën a ñëw dugg Touba ak ay armes de guerre, yore double cabine am, 20 heures circulation bi xat fii ci tali yi nga xam ne mooy corniche bi, braqué fa génn, mais y a problème.
Dëgg la.
Maa ngi jégg lu baax. Yow xam nga ne déjà loolu yomb na, c'est trop facile. Léegi nag li ma lay laaj tey, doonu doon tënkal sécurité ci lu gàtt rek, lan nga ñuy wax ak lan nga jàpp ne tey mooy problème bi fii ci dëkk bu sell bi ñu nekk di Touba, surtout en matière de sécurité, Mandiaye Ngom?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu ngi lay siyaar baax di am mbégte saa su ne di la dégg ci dëkk bi di Touba ak dëkk bi nu mu la ñoree. Tey nag nga ñëw si lu am solo muy wàllu kaaraange. Kaaraange dëkk moo tax nit ki mën liggéey, kaaraange dëkk moo tax nit ki tal jaamu Yàlla. Kaaraange dëkk moo tax nit ki mën di dem di dikk. Kaaraange dëkk moo tax nit ki mën a dund dundin goo xam ne tey dund bu mucc ayib la. Kon fépp foo xam ne kaaraange amu fa, jàmm sori na fa. Kon tey kaaraange soo ko doon firi, mooy da ngay firi ñu ne la dafa nekk tey melokaan boo xam ne doomu aadama bi wala alalam day sori lépp loo xam ne ab musiba la, muy danger. Maanaam tey sécurité soo ko waxee mooy tranquillité, dal, jàmm am. Nga dugg si nag sujet bu am solo, sujet boo xam ne nii ku nekk ci àdduna bi war nga cee mën a wax. Sécurité du doy.
Ma fàttali ne say spécialité la yow.
Sécurité du doy. Sécurité bu mu munti doon su nekkee ci ab bërëb, rawatina su dëkk bi Touba, maanaam jarta xeet, waaye nag jarta yéem. Ndax dañ ne sécurité avancée, maanaam aji ñaaw, aji jëfkatu ñaaw teef yi, saa su ne seen xel mi ngi màcc ci nu ñuy def ñoom ba lor doomu aadama, wala nu ñuy def ba nax doomu aadama, wala nu ñuy def ba jël alal doomu aadama.
Saa bu ñu xëyee rek ci loolu la ñuy dox ñoom.
Waaw, ñu ngi koy dox, waaw. Léegi nag takk der yi, ñoom tamit saa su ne ñu ngi yokk seen xam-xam. Moo waral tey ñuy jël takk der yi di leen yóbbu ñuy def ay stage, di dolli seen xam-xam. Ñu ngi leen di jàngal maanaam ay xeetu xeex yu bees, maanaam ay ngànnaay yu bees mi ngi am, ay xeetu technique d'intervention mi ngi am, maanaam lu bëri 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 bëri, maanaam ñu ngi ci nekk. Léegi nag su boobaa nag il faut ñu xam ni Sénégal Sénégal la. Maanaam Touba biir Sénégal la bokk. Titre foncier la. Mais soo xoolee tey, même sëñ bu mag bi bii nga xam ne tey war nañoo tabax jumaa ji, demande d'autorisation am na.
Effectivement.
Pour construction, pour tabax ab bërëb jaamukatu Yàlla. Maanaam sëñ bi, bi ñu yittewoo titre foncier, maanaam sëñ Maodo Moustapha dafa fay lu bëri ngir jot kayit bi nga xam ne mooy titre foncier. Kon loolu day wane ni Sénégal, Touba ci biir état Sénégal la nekk. Biir état Sénégal boobu nekk, ay sénégalais dëkk biir Touba. Ay murit tey séq lii di yoonu murit. Ñu ngi ñaanal nag sunu sang bu tedd bi, sëñ Moustapha, muy yàgg fi tàdd ak wér.
Amiin.
Nga xool tey murit yi seen taxawaay ci biir réew mi si wàllu économie. Nga exemple fekk da nga jël màggal gi kese kese rek, ñu ne plus de 250 milliards màggal gi dina ko dugal si biir Touba. Dina ko dugal si biir keesu état. Kon gis nga tey maanaam Touba lu mu représenté biir Sénégal.
Kon warteef la nguur gi, maanaam am loo xam ne daf ko séq ak maanaam tey dëkk bi Touba ci wàllu bépp wàll, rawatina wàllu kaaraange. Loolu moo tax tey mu am police, am gendarmerie, am tey eaux et forêt, am service d'hygiène.
Sapeur.
Gendarmerie ak police dañ nekk ay corps yoo xam ne tey maanaam ay corps si corps état la. Parce que état tey moom dafa bokk ci warteefam fépp foo xam ne tey biir Sénégal la, fu waaye mënti nekk tey mu sàmm sa kaaraange.
Kaaraange waay.
Donte nag kaaraange Yàlla sunu borom moo ko yore, mais kaaraange wàllu zaahir moo tax may wax.
Bien sûr.
Maanaam aar nit ki, aar alalu ki, moo tax ñu ne la protection des personnes et des biens. Léegi Touba, bu dee dañoo nekk biir Touba, mu am police. Ñu ne moo police moo géré biir dëkk bi.
Biir dëkk bi.
Ñu ne la gendarmerie, c'est la campagne. Touba nekk dëkk boo xam ne tey mën nga wax 2 millions d'habitants wala 1 million 800 d'habitants. Léegi nga xool tey Touba nu mu bindoo. Mu am maanaam biir dëkk bi, am ginnaaw dëkk bi, muy sancaani, mooy les quartiers périphériques. Touba tey am ay yoon yoo xam ne tey maanaam fu bëri nit mën na faa jaar dugg biir Touba.
Waaw, mbaa mu jaar fa génn.
Kon nag loolu nag warteef la nag waa dëkk bi. Te loolu sëñ bi xam na ko. Suñu sang yi xam nañ ko. Mbokk taalibe yi xam nañ ko, waaye ñii nga xam ne nag dañu umpale war nañoo xam ni maanaam dëkk boo xam ne la dañ ko war a aar ci bépp wàll, ñu bàyyi borom xam-xam yi nga xam ne tey seen xel dafa màcc ci kaaraange. Ñu bàyyi ñu doxal lan mooy kaaraange. Kaaraange, da ngay aar nit ki. Da ngay aar alalu nit ki. Aar nit ki mooy ñii nga xam ne seen xel dafa màcc, muy la police. Yàlla nag dogal na. Nous avons l'une des meilleures polices dans le monde.
Loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la, wallaay.
Bokk na maanaam tey police Sénégal fekkoon dafa ne coupe du monde police. Maanaam sunu police bi bokk na ci police yi gën a xarañ.
Loolu dëgg la.
Loolu nag Yàlla def na ko. Ndax saa su ne nga dégg tey ñu jàpp jàppin yoo xam ne tey si biir dëkk bi, ku la waxoon ni lii sunu police mën na ko, da nga koy weddi.
Effectivement.
Ndax jàng nañu, am nañu xam-xam, sawar nañu, formé nañ leen. Te maanaam fépp foo xam ne tey opération la si biir àdduna bi, muy les opérations onusiennes, police Sénégal mi ngi fa, gendarmerie Sénégal mi ngi fa.
Ñu ko jiitewul kay.
Lu ko léegi nag li ci des xam mooy lan? Mooy population bi nañu xam ni ñii dañuy ñëw ngir liggéey. Mais takk der tamit xam ni maanaam considération bii nga xam ne moom nañu war a amal beneen dëkk, maanaam loolu nañu war a amal biir Touba, parce que Touba dafa am particularité. Parce que Touba dafa spécial.
Wallahi.
Touba, jumaa Touba ngi fa. Touba, sëñ Touba mi ngi fa ak njabootam. Touba, sëñ Mountakha mi ngi fa. Touba maanaam dafa am worma boo xam ne war nañ ko jox, te loolu takk der yi saa suñuy ñëw si biir dëkk boobu dañ leen xamal ni yéen a ngi dem dëkk boo xam ne bokkul ak yeneen dëkk yi.
Effectivement.
Dañ fay tere tux, dañ fay tere naan, dañ fay tere football, dañ fay tere nangam ak nangam. Mais ñoom tamit su ñëwee si dëkk bi nañ xam ne tamit dëkk bi ñu ñëw, maanaam loolu ñu la waxoon nañ ko bàyyi xel ba bu ñuy jëfee leneen lu safaanoo noonu.
Ñoo xam ni ñuy jëflanteeg waa dëkk bi.
Waaw, ñu xam ne lu ñuy jëflanteeg waa dëkk bi.
Même loolu Mandiaye.
Tamit ñoom ay sénégalais nañu, dañu am carte d'identité Sénégal, am passeport Sénégal, Sénélec nay fayee courant.
ay
Ah, kuy voyager il faut da ngay am visa jaar aéroport bi dem.
ay wallaay Wallaay wallaay.
Ce sont des Sénégalais comme tous les autres Sénégalais.
Yore njaboot comme yow ak man ak yëpp ah.
Waaw, donc di contrôler les véhicules, les entrées des véhicules, parce que Touba c'est un carrefour.
Ah, mais fi ñu toll nii contrôle bi sax dem na ba daanaka dañ ko dafa wàññee complètement ah.
Ah, mais nag loolu, maanaam loolu, Cheikh, il faut nga jege les autorités de la police. Maanaam laaj leen lu tax ñu wàññi contrôle bi amoon bu njëkk ba. Du ñàkk am na ay raisons, parce que xam nga parfois day am ay raisons d'état, parfois day am ay yoo xam ne nii des maanaam day am yoo xam ne tey nit ki maanaam du ko mën a wax ci penc mi. Mais lu mu ti am loolu du kilifa yi ñoo koy tere, parce que oto yi faw ñu contrôler leen.
Mais fii nag am na fi, xam nga des fois contrôle bu intense, ñaxtu yi dafay intense. Pression yi aussi dafay yéeg. Fii bu day yéeg yenn saa yi. Man dama wax ne même ñun contrôle yi ñun ñoo ko waroon di accompagner, même patrouille ñun ñoo ko waroon di accompagner.
Mais non, xam naa, xam nga tey.
Waaw.
Dégg naa sànq nga koy wax.
Waaw.
Xam nga dañ ne le résultat de la police ou de la gendarmerie, c'est basé sur le renseignement.
Bien sûr.
Xam nga tey soo demee dëkk mel ni États-Unis, 75 milliards de dollars dañ koy def ci renseignement.
Renseignement du dara lu dul lu nit ki war a xam xam ko.
Jeex na, wallaay wallaay.
Maanaam population bi dañu war a collaborer. Man maa ngi fàttali, maa ngi nuyu sama xarit, sama sëriñ ba, sëñ Mamor Mbacke Soxna. Sëñ Mamor Soxna bu sëñ Bass.
Mu sëñ Bass, mu sëñ Fallou waay.
Man ak moom mu sama proposé ne ma naa ko bind un plan de sécurité à Touba. Boobu sëñ Mourtada muy sëñ Baara moo nekkoon ca commune rurale ba. Ma daal di bind. Bind naa 20 feuille, 20 page ak ñett.
Ah bon? Ci plan de sécurité pour Touba.
Sur le plan de sécurité à Touba. Te moom nu ko defee mooy, c'est-à-dire comme man sama damay yëngu ci loolu. Lu may wax gars yi, mënu ma daaj pont, mënu ma visser ballon.
Loolu loo xam sécurité nga xam.
Mais sécurité dama koy dund, sama deret la. Ma bind. Bi ma bind mooy la cartographie de Touba.
Waaw, ni mu bindoo. Xar kanamu Touba gi, waaw.
Waaw, maanaam da nga ko, maanaam carte bi da nga ko teg tiim ko. Tiim ko, maanaam xool maanaam lii nga xam ne mooy les villages de Touba. Ma ne Touba ñaata village la? Ma ne tant de village la. Village bu nekk ma saytu, ma ne ñaata quartier la? Ñu ne nangam quartier la. Ma ne opération bi njëkk def mooy loo xam ne tey day baax ci kaaraange bi, waaye tamit day tax dëgg-dëgg nga xam ñaata nit ñoo yeewu biir Touba.
Recensement bi.
Mooy tey benn lël boo xam ne ni te moom dama proposé woon ñu organiser ko. Lël bi mooy ñu contacter bépp chef de village. Chef de village woo bépp délégué de quartier bu nekk ci biir village bi. Ñu dajal leen, waxtaan ak ñoom. Donte 2 fan, 3 fan la. Waxtaan ak ñoom lan lañ leen di doyee. Bokk na ci li ñu leen di doyee mooy ñoom ñu accompagner la, ñu gunge leen ci liggéey bi. Ñu recenser quartier bu nekk ñaata kër a fa nekk. Kër gu nekk ñaata nit ñoo koy yeewoo. Kan mooy père de famille bi, ñu identifier la, mu am benn registre boo xam ne nii c'est un registre d'identification. Cheikh Amar, ñu ne fii sa kër la, ñu ne waaw. Nga ne ñaata soxna nga am? Nga ne ñaari soxna laa am, diw ak diw ak diw ñooy sama doom. Ñoo fi yeewoo, ki ñaata at lam, ki ñaata at ak ki ñaata at lam. Ñu recensé leen. Léegi gis nga ñooñu, sëñ Cheikh, gis nga registre, gis nga liggéey boobu, xam nga lan mooy njëriñ bi?
Waaw.
Dañ lay wax ne la yow mi di Cheikh Amar, sa kër gi nga xam ne yaa ko moom. Bépp gan boo am, ñëwal ci chef de quartier bi ne ko am naa gan, mi ngi nii. Su aajoo sax ñu ne ko indi sa photocopie. Mu indi photocopie am. Léegi suñ paree, maanaam loolu yëpp dafa am benn link, loolu yëpp dañ koy dajalee, tënk ko. Nga xam ne tey Cheikh Amar bu dee am na gan bu jógee Ndakaaru bu tudd Mandiaye Ngom, mais kooku fekkee indi na benn, joxe na photocopie, mais tey mu jox ko ki nga xam ne moo yore liggéey bi, maanaam moo jiite liggéey boobu ñu war a def. Mën na ko envoyé police wala gendarmerie, nga xam ne tey mun ko suñ ko yónnee service fichier, mën nañu wax ni kii amul benn problème ak yoon. Mais tamit mën nañu wax ni attention, dafa daw parce que dafa rey nit.
Effectivement, parce que danaa la wax lenn, bëri na ñuy daw di làqu si fii.
Ah oui.
Mais yu Attends.
Non, attention. Dafa def benn cambriolage, dafa dajji benn magasin.
Ah ouais.
Ñu koy wër en famille Touba. Kon bàyyi leen ko foofu, ñu ngi ñëw jël si ko. Donc liggéey boobu suñ ko defee ba noppi, day tax tey ñi nga xam ne dañu yore wàllu kaaraange Touba, maanaam dañ leen di dimbali. Waaye tamit ñii nga xam ne tamit ay service, gis nañu Touba ay service de sécurité ñu ngi biir Touba. Les agences de sécurité laa bëgg wax d'abord. Lan mooy agence de sécurité? Agence de sécurité, bépp sénégalais boo xamee ni yow mosoo am benn condamnation, kenn mosula kii ci maanaam wàllu yoon, am nga droit ubbi lu ñu naan agence de sécurité. Mais nag taamu nañu nga xam d'abord lan mooy sécurité.
Ba tey.
Sécurité bokkul ak agence de sécurité, bokkul ak GIE, les groupements intérêt économique, nga xam ne tey da ngay bind activité principale nga ne GIE. Man activité principale nga ne sécurité. Léegi sécurité boobu, yow fekkee yow da nga am agrément, maanaam da ngay am ni ne yaa am registre de commerce, def étude de faisabilité, wane ban xeetu tenue nga war a am, te tenue boobu dafa war a wuuteeg tenue takk der yi. Maanaam Wax lan nga mën a fay agent yi, loo xam ne mën na yenu, dafa war a yenu maanaa Nit lu mu war a fayee ko, koo xam ne mi ngi fanaan wala mi ngi yendu.
Yenu maanaa.
Su boobaa nag day am benn commission boo xam ne mooy daje au ministère de l'Intérieur. Suñu dajee ba noppi nag, ñu ne ñu xool mën na nekk wala mën a nekk, fekk mën a nekk, ñu jox la sa këyit. Loolu mooy agrément. Agrément boobu moo lay may ngay def gardiennage, agrément boobu moo lay may tey ngay def escorte de fonds, agrément boobu moo lay permettre nga am tey autorisation de port d'arme, agrément boobu moo lay may autorisation de détention d'arme, parce que ñaari bokkul la.
Yor ko ak garde ko yi.
Loolu nag, sëñ Cheikh.
Mais léegi critère de recrutement yi, agent yi aussi.
Ah oui, maintenant so loolu soo koy boobu noppi, da nga war a saytu. Gis nga sëñ Cheikh, gis nga nit ki lu mu jàngul. Lu mu jàngul ah.
Dana jafe.
Lu mu jàng, ku jàngul doo tari.
Déedéet, déedéet.
Sécurité du caaxaan. Yow daf nga armée. Yow lu ñuy njëkk jàngal bango mooy FOMEC. FOMEC. Maanaam tey soo ñëwee taxaw di monter garde, ñu ne la waroo takk lambu briller, waroo tux, waroo takk ay écouteur. Mais Cheikh, noo mënee gis tey ay gardien yu takk écouteur?
Waay waay.
Di foo la fekk ñu ngi si WhatsApp. Nit ki jël ay magasin magasin 1 milliard wala 800 millions dénk lu ko yow.
Mais waroo toog.
Nga toog.
Léegi doo toog, da ngay tëdd.
Fu ñu la fekk, téléphone bi mi ngi sa nopp, takk ay écouteur. Tey ab bal buy tàkk doo ko yëg, ku ñëw jege si la doo ko yëg. Xam nga kon moo tax la formation des hommes est primordiale. Nit ñi dañ leen a war a former. Mais nag beneen danger bi mooy tey sunu dëkk bi da ngay gis koo xam ne dafa yore groupement intérêt économique di def sécurité.
Ba mais xam nga foofu laa bëggoon ñëw, Mandiaye. Tey boo demee ci marché bi, kiñ na la moo yor sécurité, maanaam xamul dara ci sécurité. Ba pare xam nga nu muy def? Day recruter ay xale yu jógee Guinée Bissau wala fële ca gannaaw Fongolimbi. Ah, jël leen di leen fay ay lu dérisoire, di lu dérisoire, ay 3000 ki 4000, ñuy garder marché bi. Bu guddi jotee ñoom ñu tëdd di nelaw.
Waaw, xam nga loolu danger bi.
Ah.
Danger bi dafa bëri. Parce que tey soo xoolee lii nga xam ne tey mooy tey soo xoolee lii nga xam ne, sëñ Cheikh, mooy danger bi. Mooy tey bu dee da ngay recruter benn agent de sécurité, d'abord war na la jox son casier judiciaire.
Ba tey.
Mais tey ki jóge Guinée Bissau mun la joxe, ngeen baal ma nag, ku jóge ku bokk ku jóge dëkk boo xamee ni du Sénégal. Kooku foo jëlee casier judiciaire?
Waaw waay, ba xam ndax.
Kooku lan moo lay wax ni diw?
Waaw, laqatu si.
Du jëfkatu ñaaw téef.
Waaw, dafa ñëw laqatu si.
Jóge ci benn réew ñëw làq Touba.
Te amuñu sax tenue pratiquement.
Mais c'est ça. Léegi nag xam nga, danger bi mooy gars yi dañuy def ay erreur. Ndax sécurité du caaxaan.
Mais Mandiaye. Mandiaye, xam nga loolu aussi, loolu il faut ñu nos ko ci dëkk bi. Xam nga tey am na sax kuréel gu fi nekkoon di def ay effort, muy Safinatul Amaan. Tey am na geneen kuréel gu ñëwaat muy Xudaam. Léegi loolu aussi jàpp naa ne li nga fi wax, ndax presque ay mën naa la wax ne ay civil lañu. Mais est-ce que ñoom tey nan lañu war leen war a mën a organiser, formater leen bañ am au moins notion ci wàllu sécurité? Parce que sécurité aussi du dajeeg nit ki rek ne ko li nga sol baaxul nga daal di koy arrêté. Sécurité war nga am flair.
Non.
War nga am flair.
Loolu du sécurité.
Ah, loolu moom waaw.
Non, c'est-à-dire wàllu colin. Maanaam fekk nit ki nga ne ko maanaam li nga sol baaxul, wala bu fi football, wala bu fi tëgg. Maanaam loolu du sécurité. Maanaam looloo, maanaam ngir sàmm war ma dëkk bi la.
Effectivement way.
Ngir sàmm war ma dëkk bi la, parce que dëkk bi dafa am borom yi Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ëllëg. Dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dañ ko yilif. Maanaam ki yilif dëkk bi moo ñu bokk yilif ñun ñëpp. Ndax tey émission bi ngay def tey, sëñ Mountakha su woote woon léegi ne arrêté leen, léegi ma coupé sama téléphone.
Wallaay wallaay.
Ndax mooy sunu kilifa, mooy sunu lépp. Léegi nag, maanaam tey muy Xuddaam, maa ngi nuyu sëñ Amsa Ablaat, sama sang la, damay déggante ak moom lu bari.
Mi Safnat Aman, maa ngi nuyu sëñ Modou Lo nga Sama rakk Mouride Mbaye.
Modou Lo waay.
Mais dama wax ni tey ñaari kuréel yooyu, mais lan moo leen tere fusionné ñu doon benn?
Benn, loolu mooy premièrement.
Parce que fekkee intérêt Touba képp la, ak intérêt sécurité Touba.
War na mën a doon benn.
Mais lan mooy tere mu mën a doon benn? Su doonee benn ba noppi nag, ñun noppi nañu ñëw taxaw, maanaam ànd ak suñu mbokk taalibe nga xam ne ay taalibe Sëñ Touba nañu, am nañu xam-xam ci wàllu sécurité.
Bëri na fi.
Ñu nekk ay professionnel.
Bëri na fi.
Ñu ñëw ànd ak ñoom, encadré leen.
Waaw, surtout.
Former leen. Taxawu leen ci bépp wàll boo xam ne tey maanaam su boobaa du ñu ñee kenn koo xam ne yaa ngi def sécurité ci biir réew mi.
Ok, ba ci waay wàllu moyen. Parce que ñoom normalement prolongement police ak gendarmerie la ñu war a doon. Ñoom ñoo nekk au cœur des populations. Ñooy jëli information bi di leen ko indil.
Effectivement.
Ñooy sensibiliser aussi nit ñi ci ñu bàyyi xel ne comme li nga wax sànq ci gan gu dugg si ci quartier bi, loué ci koñ bi, saa bu leen rombee may leen 200, xale yi dogale ko mu jëndal leen ay bonbon. Ngeen naan diwa baax moom de fii la fi tuxu si bu yàggul, te yow xamuloo exactement li ko fi indi. Tudd nga sànq sancaan yi, bëri na ñoo xam ne, mais ci sancaan yi, bu dee da nga yor rajo nga wàññi ko Mandiaye, bëri na ñoo xam ne ci sancaan yi, mais fa la ñuy réfugié wu dal fa. Kon li nga wax ci ñooñu déjà ñu dajale leen, former leen pour ñu xam déjà comportement bi nga xam ne war nañ ko am vis-à-vis di ñi ñu war a bëgg a assurer seen sécurité. Ñu xamit ne police ak gendarmerie ñoom ñoo war a def mission yooyu, dañoo am ay mission régalienne yu ñu war a def.
Effectivement.
Nga bañ a wuutu seen place, mais surtout ñu leen di parce que formation bi du dara lu dul sensibiliser la ci comportement yi, sensibiliser la ci ngay uti information di ko indil ñi nga xam ne ñoo ko war a exécuter. Mandiaye xam naa rëcc na, dina dellusiwaat léegi. Mandiaye Ngom, ñu may ñu yeggali rek, après dinaa yaatal jataay bi. Lu am solo la doon wax ci kayit googu nga xam ne déjà bind na ko ci jëm ci wàllu sécurité. Waaw, Mandiaye.
Salaamaaleykum.
Mandiaye.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ku baax kooku?
Baye Cheikh Amar, Modou Diop Diawbe, na nga def?
Waa Diawbe, na nga def? Xanaa Diawbe yow yaa coupé sama ligne bi.
Waaw, maa ko dagg.
Yaa ngi dégg Mandiaye sànq, waaye ñëwal rapidement ma jëlaat Mandiaye, dama lay jëlaat après, ñëwal après ma jëlaat Mandiaye.
Dégg naa li Mandiaye wax bu baax a baax. Ñu ngi rafetlu bu baax sa émission bi nga def it. Ndax li gën a am solo ci sécurité mooy renseignement. Renseignement moo gën a am doole ci sécurité, ndax ñun bi ñuy def sécurité ak di def renseignement booba 1980 la woon, jamonoy Sëñ Abdou Lahad, fii ci dëkk bu sell bi Touba. Touba nag rëy na rëy goo xam ne Mandiaye li mu wax lépp, li nga xam ne mooy faj affaire sécurité mooy renseignement. Benn mooy Touba du ñu renseigner képp koo xam ne da ngay def lu ñuy tere. Soo ñëwee nëbbutu, boo ñëwoon di ko seet ba biig à 2 heures, 2 heures et demi, 3 heures, maag police ñu ngi ànd di seet koo xam ne mi ngi ci ab koñ, nekk ci biirub koñ, ñu xam ko te waxuñu ko, di ko nëbbu, ñëpp génn di ko nëbbu. Kon loolu benn ji des mooy population bi jàpp ñu ci sécurité bi. Des mooy lii nga xam ne moo xew léegi ci Touba, muy ay nit jël ay kalachnikov, jël ay armes, ñëw ci ay commerçant, dajji leen, tiirante ñoom ay bal, gaañ leen. Lenn rek lañ mën a def, lenn rek lañ mën a def pour gérer sécurité Touba, mooy ñu yokk ay moyens de véhicule, oto yoo xam ni dañuy wax ak sëriñ bi, wax ak ñu séqal muy police, ànd ak ñoom collaboré wu, gendarmerie collaboré wu ak ñun, ñun ñu collaboré ak ñoom. Point bu nekk ñu teg fa oto boo xam day nekk oto boo xam ne li ñuy wax check point. Côté yëpp ñu def ko ay check point, nit ñi xam ni fu dara jógee ñun ñëpp ñu mën a ànd dem ci loolu. Bi ci des mooy li ma Ñaay wax léegi, diggante Safinatul Amaan ak Xudaamul Xadim. Ñaari nit la ñuy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bu sell bi di Touba, di saytu dëkk bi, def wàllu kaaraange. Ah kay, manees naa am nekk benn, mais gis nga liggéey boo mën a gis ci àdduna, muy police, muy gendarmerie, muy ñun, gis nga nit buy jubbantee wala nga wane ni yow da ngay jubbantee te juboo tamit, la ngay def dara du sotti. Moo xam policier bi la, moo xam gendarme bi la, moo xam ñun lañ, moo xam keneen la. Li ci des nag mooy ñu gën a takku ci dëkk bu sell bi di Touba, yokk poste police yi. Lu am solo la ci, ndax sëñ Amadou Mokhtar Khalifa Daaru Khoudous may nañu benn foofu ci Madiana. Waxtaan naa ci ak monsieur le maire Latka. Dégg nga, ñu ngi taxaw pour tabax poste boobu, defaat fa ay poste police, renforcer policiers yi ci.
Dëkk bi ñun ñu collaborer ak ñoom.
Lu tax contrôle bi mel ne lu wàññeeku, Modou Diop? Contrôle bi, lu tax mu mel ne lu wàññeeku, contrôle bi?
Contrôle bi, li tax mu ba ne wàññiku mooy gis ngeen fan yi ci ginnaaw, am na ñu fi doon def ay manifestation, ñu ne bu kenn contrôler fenn benn oto.
Loolu danger la.
Mais pourtant ñu doon braqué barki démb ci Xaadim Amar.
Bëccëg boobu, waaw.
Particulier lañ yor bu bees tul, man ci ñoom laa yem. Particulier lañ yor, Toyota Ford lañ yor boo xam ni 4x4 la, boo xam ni sept personnes ci nekk. Bi may gaare ñuy tiire bari ak bi ñuy tëj seen porte dem, ñu leen di dàq. Bi ma leen di dàq, pourtant dañoo dem ba tolloog tëli bees, ñëpp population taxi yi tëj tëj, tijjil ko mu dem, man ñu tëj.
Mais loolu yomb na lool.
Waaw, ay 20 heures, 20 heures. Léegi nag bu fekkente ne li Sëñ Blaat defoon delloosi wuñ ko fi Touba, li fi nekk ci ay oto, li fi nekk ci oto yoo këyit, li fi nekk ci oto yoo xam dégg nga ko kenn du leen contrôle, li fi nekk ci ay tata, li fi nekk ci ay oto yu particulier.
Yomb na lool.
Am na particulier yoo xam ne boo leen ubbee seen maal yi, ñun jàpp nañ ci du jeex. Boo ubbee seen maal yi, sàngara nga ci fekk wala nga fekk ci ay arme. Mais buñ bàyyee contrôle bi kay, yamba beeg sàngara bi duggaat ci dëkk bi.
Léegi am na ay point
Buñ bàyyee contrôle bi kay, nit ñi yor ay arme dugg ci biir dëkk bi.
Am na ay point yoo xam ne aussi, Modou, ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa biñ dajee barki démb ñu ngi ciy waxtaan. Point yoo xam ne ñëpp xam nañ ne ay point yu ñuy jaayee yamba la, yu ñuy defee.
Non, mën nañ koo régler ci rajo laay wax. Bu leen neexee ñu woote suba, ñun mën nañ koo régler, ñun Xudaamul Xadim mën nañ koo régler ak police.
Ah mais point yooyu ñëpp xam.
Point yi mooy ban point?
Waaw.
Point yi mooy fi ñuy wax buntu Pikine.
Waaw.
Mooy fi ñuy wax gaar bu mag. Mooy fi ñuy wax rond point Total. Mooy fi ñuy wax Goudoki. Mooy fi ñuy wax, dégg nga la, comme arrêt guy ga.
Sam guy ga la xaw ma sax yokk na ci, mais point yi day yokk rek, Modou.
Ma ne yëpp xam naa ko laa wax, man mi wax ak yow, télé laa, rajo laa wax ak yow, yëpp xam nañ ko.
Mais lan moo tere ñu indi ci saafara?
Waaw, léegi loolu laa lay wax, dama ne la suñu demee. Ñaar dañuy jàpp ku yor yamba. Ku yor yamba, bu ñu ko jàppee dañ koy jébal gendarmerie wala police.
Waaw, effectivement ouais.
Yamba dañ lay defeere. Mais point yooyu, pon ak cigarette la ñuy jaay ñi cëpp. Ay mbuus yu ñuul la ñuy yor, pon ak cigarette. Koo ci jàpp doo ko mën a defeere. Li ngay man mooy jàpp ko àjjuma, yóbbu police, mu téye ko samedi, dimanche, lundi mu fayloo ko, bàyyi ko mu dem.
Est-ce que bu ñu amoon ay moyens di fa taxaw?
Kilifa yi ñoo war def conseil sécurité.
Ok.
Ñoo war def conseil sécurité, ñu toog ñu wax leen li koy faj.
Ok, d'accord. Modou.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, leer na, dégg naa la bu baax.
Bu ñu wootee suba woo ma, wax leen li koy faj.
D'accord, jërëjëf. Yow.
Li ci des mooy ñun ñu ngi pare pour liggéey ci dëkk bi ci wàllu sécurité. Kookuy wax noonu mu dugg léegi, gendarme boobu dugg léegi. Ñun jàpp nañ fi ay braqueur ak ñun waa gendarmerie. Ay braqueur yu yor ay fetal. Man mii ak waa gendarmerie ñoo leen jàpp. Li may wax, waa gendarmerie ñoo may dégg. Pourtant police jàpp nañ fi ay braqueur ñu yor ay fetal ak ay armes. Ñu jàpp leen fii Touba, essence de tir. Mais problème bi posé mooy tey boo dee liggéey ci ab sécurité, di liggéey, police yi liggéey ak gendarmerie. Tey ji am na ci gendarme yoo xam ne tey jii wala policiers yoo xam ne bu ñu leen dooroon bal tey, dégg nga ko, du mujj fenn. Kenn du leen kenn, rien de tout, du mujj fenn. Ñun ñii di wax, bu ñu dooroon ay bal dañ naan jàmbaar la woon, dee nañ. Dañoo nekk bëgg a liggéey te kenn jàppale wuñ, kenn dimbaliwuñu. Suñu bëggee dimbali, dañuy ñëw ñu waxtaan, ñu xool ay moyens yu ñu war a liggéey dëkk bi, am ay oto, ànd ak police ak gendarmerie, ñu raxas dëkk bi ba mu set.
Mais Modou.
24 heures sur 24 heures ñuy dugg ci dëkk bi.
Mais Modou.
Tey dañu bàyyi intervention yi.
Modou, nañ bàyyi intervention, waaye loolu tamit formation bi moo ci jiitu.
Dama lay wax, gis nga gis nga man. Gendarme boobu ko ëpp ma formation.
Non, xam nga waxuñu bu ñuy wax mbooloo la ñu wax. Non, dama ne.
Dama ne waxtaan ak yow.
Non, dama ne xam nga waxuma la individuellement, dama ne yow kenn du yow yaay régler problème mu sécurité, mbooloo la.
Non, dama ni la.
Waaw.
Ñun ñaata lañ? Ñun am nañ 320 personnes.
Mais ñooñu
Xudaamul Xadim am nañ 320 personnes fii ma toog di wax ak yow.
Ah, dañ leen a formé.
Barki dem 320 personnes.
Dañ leen a formé.
Bi fi nekkee di jaman formé wuñ leen militairement de, mais am nañ ci ay militaires. Am nañ ci ñoo xam dañoo jàng karaté, am nañ ci jàng self défense, am na ñoo xam ne psychologiquement formé nañ leen.
Loolu nag faaw mu am organisation ak formation.
Léegi nag organisation boobu ñun bëgg nañ ko, mais duñ xaar.
D'accord.
Parce que li ñuy jàpp police, li ñuy jàpp ak gendarmerie, li ci ëpp ci ñun lay jàppaare. Ñun renseignement yi ñoo koy joxe, ñooy ànd ak ñoom, ñun ñoo xam Touba. Tey ji am na policiers yoo xam ne ak gendarme yi fi nekk yoo xam tey boo leen ne woon quartier Kër Wele, dégg nga la ko, wala nga ne leen Guy ga, wala nga leen ñaari Kafteer, wala nga leen Umul Xuraa, wala nga leen quartier sàngam, duñ ko xam.
Modou, jërëjëf.
Jox renseignement yi.
Modou. Modou, jërëjëf. Dama amoon gan mu dagg nga sërxal ci diggante bi, mais intervention yi am na solo.
Di la gërëm bu baax, di la wax ni ñun daal pare nañ pour liggéey ci dëkk bi.
D'accord.
Ku ñëw jàppale nu, ñëwal ñu ànd jàppale nu, ñu xeex li nga xam ne mooy banditisme.
D'accord.
Ak li nga xam ne mooy agression ci dëkk bi. Mais nag jàmbaar amul kuñ dimbale.
Mandiaye, mun nga dellu si waat, Mandiaye. Waaw, d'accord Modou, jërëjëf, ma sant la bu baax a baax, parce que barki démb rek ñu ngi daje wax lu bëri. Dañoo tolloon ci point bu am solo ak Mandiaye. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne dañuy woote ñu dimbale ma tuuti ma yeggali li may def ak Mandiaye. Waaw, damay ñaan rek ñu may ma tuuti rek ma yeggali li may def nii ak Mandiaye. Bu ko defee ñu yaatal Jataay bi, parce que bu ngeen duggee ci ligne bi day tax du mën a yeggali, te moom lañ dalaloon. Juste dafa dagg, Modou Diop yegg si, mënatuma ko woon a génne, mais ñi ci des ñu arrêté woote yi, ma jël Mandiaye, sinon ma jaarale ko ci beneen yoon wi rek. Su fekkee ne nangu ñoo bàyyi ñu jël Mandiaye Ngom mi nga xam ne moom it moom lañ doon waxtaanal léegi, te it mu wax it lu am solo ci wàllu organisation bi. Xam naa dinañ ko laaj it li nga xam ne moom la doon wax ci li nga xam ne mooy waaw, sëñ Mandiaye.
Waaw, jëriñ Cheikh.
Waaw.
Waaw, dégg naa.
Dégg nga Modou Diop, waaw.
Dégg naa Modou, sëñ Modou Diop Diawbe. Mais dama ko bëgg a wax ne ko nit ki mën a def armée te du xam sécurité. Lu doy waar laay wax nag.
Ah si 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 si.
Parce que sécurité dafa am ay réalité. Maanaam tey 300 et quelques personnes soo leen amee, loolu dafa laaj tàggat. Tàggat mooy nga xool nit ki d'abord ndax maanaam Ndax jëmmam mate na sécurité.
Apte na.
Waxuma rëy de.
Apte rek, aptitude bi, attitude bi Attitude bi wax wér na.
Waaye ndax wér na. Waaw, maanaam yow xam nga da ngay xool bët yi, vision bi, da ngay xool deret bi, da ngay xool ba ci maanaam, nga baal ma baat bi, suy tuur ndox lu muy génne lépp rek da nga koy xool, saytu ko ba ci tension bi. Da ngay xool nit ki ndax apte ñu ne d'abord ndax apte na. Da nga ko war a def ay test psychotechnique.
Bien sûr.
Li may wax nag xam-xam la.
Natt xelam, waaw, xam nga loolu recrute.
Maanaam Psychotechnique da nga ko nit ki daf ko war Dañ ko war a saytu.
Mënta ñàkk. Nit ki warul ñëw rek volontaire ne man damaa bëgg a ñëw def ñu boole la ci yëf yi.
Nit ki su ñëwee, parce que 300 personnes ci sécurité. Maintenant léegi nag 300 personnes ci sécurité, léegi est-ce que ñoom dañuy liggéey bénévolement, dañuy liggéey bénévolement?
Affirmatif.
Est-ce que dañuy ñëw ne dañuy jaayante, dañuy liggéey Sëñ Tuubaa? Ñu nekk ay pères de famille.
Ay jaayante.
Est-ce que amul loo xam ne ni tey maanaam xuddaam wala Safinatul Amaan amul loo xam ne war na ko diggante moom ak ñooñee di père de famille ñëw jaayante ngir
Loolu yëpp ci nosu gi ak ci organisation bi lay feeñ.
Organisation.
Ak it nag Mandiaye.
Ñàkk.
Mandiaye, Mandiaye, Mandiaye.
Gis nga.
Waaw.
Moo Diop Diawbe na xam ni.
Waaw.
Gis nga Touba ñun ñëpp ko bokk ah. Man ak moom daje nañu bureau commandant Diallo Alassane. Mu nekkee CB de Touba. Lu ñu fa wax maa ngi moom. Waxtaan nañu tout récemment, daje nañu maa ngi moom. Xëy na tur bi la jàppul, mais jëm ji xam na ko. Xëy na aussi mu xam ma. Mais kilifa am xamante nañu. Ñoom ñëpp fan yii si gannaaw am loo xam ne waxtaan nañ ko si mbiru xuddaam ak mbiru
Safinatul Amaan.
C'est-à-dire formation des hommes mënta ñàkk. Gis nga sëñ bi, ku jàngul du tari.
Mais Mandiaye, Mandiaye.
Ku jàngul du tari. Xoolal, nañuy waxtaan, sécurité du caaxaan.
Mandiaye.
Waaw.
Yaa may dégg? Mais est-ce que xam nga même muy Safinatul Amaan di xuddaam, gis nga nit warul ñëw volontaire ci mbir ñu jël ko sans pour autant ñu càmbar ko.
Mais
Parce que attention, parce que attention, buntu la boo xam ne buntu bu am na revers, parce que tey man su ma neexee ma ñëw volontaire léegi dem dugg ci kuréel yooyu. Su ma ci duggee day tax ma mel ne dama am benn impunité.
Mais oui.
Su fekkee ne damaa jubadi,